Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk mi di laaj nee na day liggéey di fayeku weer, weer wu nekk dana fayeku lu mat 275 000. Muy laaj ñaata lay génne asaka. Mbokk mi ñu wax ko ngir asaka war nit day am nisaab, denc ko at. Nisaab nag fi mu toll mooy lu mën a jënd 80 garaam ak juróom ci or bi nga xam ne 24 carats la. Loolu nag boo koy xool fi ñu toll nii, kon nisaab dana mat 2 840 000. Bu ko amee denc ko at, ci la ko asakay door war. Waaye kuy liggéey weer wu dee ñu fay la, liñ lay fay sax bu motoon nisaab, bala ca asaka war nga denc ko at. Kon ndax li ngay liggéey, da ngay liggéey weer ñu door laa fay. Loolu yaa ngi ko am ginnaaw bi nga liggéey weer wi. Kon la ñëwagut ci at moom moomu ko, kon mënuñ ko génneel asaka. Boo ci dajale woon nag weer wu dee nga dajale dara, di dajale dara ba mat nisaab, bis ba matee nisaab nga bind ko, bis boobu del si waatee te manqué wul nisaab nga door ko génneel asaka. Wallahu taala alam.